Afdalil wara muhassiman mubassira bi sukkarin aw lahami fa innahu qad safira bima yutimul busara wala yulaaxi darara yawma ijtimaa'il umami. Loolu xam nga loolay gàmm. Togg ñamu saf xorom, togg ñamu saf suukar, bi jubloo bi ngir sant Yàlla, boo noppee jàng alxuraan ak xasaayid, màggal Rasulullah. Xam nga loolay gàmm. Élément yëpp nag Sëñ Saliou ko def. Waaw, la tee bi sukkarin aw lahami la njëkk a def. Sëñ Béthio nee na Sëñ Saliou daa yëkkati juróom-ñaari nag jox ko, ne ko maa koy tàmbalee gàmm gi. Juróom-ñaari nag loolu bi la xam aw la xam ñëw, loolu du ndawal. Yëmu ca mu tekkee juróom-ñaari keesu warga, juróom-ñaari keesu suukar, juróom-ñaari keesu tàndarma ak juróom-ñaari keesu kafe. Bi sukkari ñëw, ne ko maa ko tàmbalee gàmm gi. Kon bi sukkari ñëw na, aw la xam ñëw na. Mu def ko man xalaa sayin xalaa mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bi fatqan wa in ala ma'in xuri mawlidu xayril basari fa surbu bil mutahari yakkufu kaydal marxami yunawwirul xalba salaam min zalika ma bil mujaab wal xalbu yuhyi doonaha wa man saqay dëgg. Kon xam nga ñàng mee def. Sëñ Saliou woolu daanaam dañuy wax ndookaa. Maa ngi nuyu si nuyu si Jóob, di ko jox wàcc waaye bu baax, moom mi nga xam ne jëwriñu Sëriñ Saliou ci jàng xasaay ak jàngale ko. Jamono joojee ku ne xam na ne que Sëriñ Saliou moom ñëpp mën a jàng, waaye jamono joojee kuréel ba gën a taxaw Sëriñ Saliou di ko jàngal booba ndookaa la woon. Sëriñ Youssou xam na li may wax. Sëriñ Béthio nee na Sëriñ Saliou daal di yónnee ndookaa kuréelu boppam boobu nga xam ñoom la daan toppal fu mu ne ñu ñëw, mu yendoo leen këram ka ca Touba ban añ ba noppi benn leen woo leen ñu dikk. Mu ni leen damaa digal Sëriñ Béthio mu sos ak gàmmu ba ma koy defee fa Ndakaaru, jox naa ko la bi tàmbalee gàmm ga ci diggante bi sukkari law la xam. Ma bëggoon nag la jëm ca wàllum njàng ma, yéen ñii ngeen dem defal ma ko fa. Dégg nga Sëriñ Saliou defal ma ko fa. Sëriñ Béthio nee na keroog Sëriñ Saliou dina leen xasida yéen koy jàng sax maa leen koy wax, jëlu koy xasida sàngam, xasida sàngam, xasida sàngam, xasida sàngam, yii laa bëgg bu ngeen demee ngeen fanaane koo jàng ca gàmmu Sëriñ Béthio. Jël benn 400 mbaar boole leen ak sëfoor def ca essence na leen yóbbu leen ba ca gàmmu Sëriñ Béthio ga, bu ko defee ñu fanaane faa jàng lii. Waaye Sëriñ Béthio fonk Sëriñ Saliou fonk gàmmu Sëriñ Béthio, waaye tàccu leen loolu. Dama ni gii gàmmu Sëriñ Saliou ko fonk, gii gàmmu jëfi Sëriñ Saliou, gii gàmmu gàmmu Sëriñ Saliou, jëfi Sëriñ Saliou, jëfi Sëriñ Tuubaa la, jëfi Sëriñ Tuubaa la, jëfi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Lu Rasulullah jëf Yàlla ko jëf subhanahu wa taala. Maa la ko waxoon sëriñ Cuun sëriñ Youssou Diop ak ngeen di ko seede, nee na ma li nga wax lépp dëgg la, maa ko fekk. Yow nee na sax moom far ca la bokkoon, xanaa seede ngoo. Dama leen bëgg wax ne gàmmu Soxna Aida gii ku ko jàppe gàmm yi déedéet, gàmm yëpp a baax, waaye gii gàmm gàmm spécial la, gàmmu Sëriñ Saliou. Loolu mooy gàmmu Sëriñ Béthio mu tàmbalee foofu. Sëriñ Béthio di ko def ba Sëriñ Saliou ne ko sa dëkk boobee di Madinatu Salaam, da ko ne sax sa dëkk boobee nga ganee jamono booba du tudd Madinatu Salaam, genn kër la muy kër Samba. Dama bëgg nga dellu fa te sant ko. Fii ci ndigalu Sëriñ Saliou la fi Sëriñ Béthio ñëwee, daal di koy sant jënd suuf sépp ci alali boppam, may ko taalibe yi, kenn joxul ñaari dërëm. Sëriñ Béthio mooy borom njariñ, moo nu defal, moo nu defal, moo nu dimbali tey ëllëg, kenn fekk ko ci ñun, dañ ko yemale dara, mooy sunu lépp tey ëllëg. Sëriñ Béthio moo nu yàggal àdduna ak àllaaxira, moo nu defi murit. Bu ñuy gàmmu tey jii naan Rasuulullaahi toog fii di ko waxtaane ak di ko dund, xol yëpp fees dell ak leeru Yonent bi grâce Sëriñ Béthio. Ñun bu ñuy màggal Sëriñ Béthio tax bu ñu leen di xale moo tax moo nu xamal Sëriñ Tuubaa. Mu ni ko dellu fa nga sant ko, mu sant ko. Sëriñ Saliou moo tudde dëkk bi Madinatu Salaam, loolu la ko nit ñi xam. Sëriñ Béthio tuddewu ko dëkku jàmm bi, Sëriñ Saliou moo ko tuddee, moo tax fi salaam rek fi am, Madinatu Salaam. Sëriñ Béthio bi mu ñëwee ci ndigal Sëriñ Saliou fii la ni mboolem événement bu ma daan def faneen bis ni tey andi naa ko ci sama dëkk bii. Ñun daawul korité Madinatu Salaam, faneen la daan korité. Sëriñ Béthio ne bis ni tey fii la ñuy korité ci sama dëkk bii. Ko tedd gi ñun daawul tabaskee Madinatu Salaam, faneen la daan tabaskee ci ndigalu Sëriñ Saliou bi ànd ak Sëriñ Béthio. Bi mu sañcee dëkkam bii la ne bis ni tey du ma tabaskee ci fenn fu dul Madinatu Salaam. Laylatul Xadri daawul ko defee fii, faneen lañ ko daan defee. Sëriñ Béthio ne bis ni tey Laylatul Xadri Madinatu Salaam.
Def ci réew mi si ndeke ne bis ni tey 17 avril Madinatu Salaam yëmu ci woon de, dañu woon en attendant. Waaw, Korite, Tabaski, Tamxarit, Laylatul Qadri, Gàmmu, 17 avril, lu ci nekk événement la bu si nekk daan defee feneen. Bi ko Serigne Saliou yebalee fii ba mu sant ko, tuddee ko Madinatu Salaam, mu ni ñibbisi naa, ñibbisi waale saa lépp ak saa ñëpp tàmbali di ko defee fii. Soo nee nii sosul ak gàmmu, déedéet, gàmmu gi Sëriñ Béthio daan def di ko defal boppam ci ndigalu Serigne Saliou, te muy jëfi Serigne Saliou ji muy dundal, loolee la ko borom wóolu tey ëllëg na ko yaama doy ne ko def teg ci loxoom, kii mooy doxal jëfi Serigne Béthio. Gàmmu gi gàmmu Serigne Béthio. Waaw, loolu la ko nit ñi xamaa. Soo nee amul ñu mber fenn ñëw di ko def fenn, ci mission Serigne Béthio la yor. Serigne Béthio ko wóolu. Dama ni wóolu nag ka da koy def lay tax moo wóolu nag jaam ci yow lay ne. Soxna Aida néewul Serigne Béthio wóolu ma ak nu koo bëgg, waaye néewul ko wóolul Soxna Aida. Moom ci boppam mi ne yëg moo ko ne ay dem ñii laa wóolu tey jii ak sama ginnaaw. Soxna Aida mu ne ko bàcc cuun, mu ne ko lépp lu Serigne Saliou defal ci man bés ni lay def naa ko ci yow, yaay man may yow, jàpp ci yow dëgg dëgg jàpp ci man. Képp ku ko def ne ma noppal tey jii ak ëllëg gën a jëm te dana def lu ma neex. Nee na ko defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakkan nekku ci àdduna nekk ci lépp Serigne Saliou te koo weddi Serigne Saliou nga weddi. Mu jël mission bi teg ci loxo mu mate ko sëkk. Soxna Aida gàmmu ko fu ko si mbir yóbbuwoon benn yóbbu nga ko téeméer. Mooy ni nga def màggalam bi, mooy ni nga def 17 avril bi, mooy ni nga def Laylatul Qadr bi, mooy ni nga def cantam gii, mooy ni nga def ñun taalibeem yii, waaye noonu nga def dëkkam bii. Yaa sagal Serigne Béthio. Tey jii sa gàmmu gi, alxuraan bi, xasida yi, yëkkati bi, waaye berne yi ni koy borom jàngale noonu nga ko jëfe, waaye ndigal lal ko muy jëf Serigne Béthio. Sosoo dara, yow ndigal nga am, ñu yëkkati mission wóolu la jox la ko, waaye principe ba sotti ko ci yow ba fees dal nga mën ko sëkk. Nga toog sa jotaay bi nga toog, mbooleem taalibe yi ñëpp la seen xol sedd ci sa jëmm ji. Nun événement saa yu dikkee dañu amaat cant bu yees suñu digganteeg Serigne Béthio mii ci kii. Soxna Aida, merci ci li nga nu defal kii. Serigne Béthio, merci ci li nga nu tànnale kii. Dama ni Soxna Aida Saliou, merci ci li nga nu defal kii. Yëkkati ko ci kaw photo bi saa su nekk di jolli, taaram bi di fës, turam mi du fay, jëfam ji di yokk, du doon mukk koo xam ne ñaan kawoon kenn du wax absent, toujours présent. Événement bu mën a ñëw ñëpp xam ne Serigne Béthio du ko fiy jug. Serigne Béthio ngay bàkk, moom nga gëm, moom nga wóolu, moom nga def, yaa ko def, yaa ko bëgg, yaa ko sopp. Lu waaye wax nga ne waa ji bëgg woon dara, wane woon dara, jëmoon ji rek ngay wane, yaa ko sagal ci kii. Amuñu ko dul moom. Ah, ñun Serigne Béthio suñu lépp, yaa na ko yëkkati tegal na ko ci njowaan kii. Dundam gi yëpp Serigne Saliou lay wane. Serigne Béthio dundam gi yëpp Serigne Saliou mooy Serigne Touba lay wane. Dundam gi yëpp Serigne Saliou mooy Serigne Touba bi fi di jug te yam dina gàccaala démb rek lay wane. Sant Serigne Saliou la dëkkee. Boo nee Serigne Béthio bu ma tudd waxal Serigne Saliou. Wane sangam bi ba àddina si yëpp tey jii ñëpp a mokkal leen xaaratil ujuur wal masaalihu bi tey wal gis wa indi sar grâce Serigne Béthio rek. Bay boobu sax moo tax nit ñi xam mës ta joxe dara ci boppam, waaye tey jii yaa ko yëkkati teg ko ci kàmmu naa gi dina ko wan, di ko wan àddina. Yaay wan àddina kan mooy Serigne Béthio. Lépp lu Serigne Saliou mos a def ci moom maa mu wax ko, càppaaculi ji ko Serigne Saliou def ne ko sa mbir laa lëkkaloo mbirum Serigne Touba. Fii mbirum Serigne Touba nga dem sa di dem, yaa wan jamono ni ku mën na fay mbirum Serigne Touba mën a fay mbirum Serigne Béthio. Grâce, merci. Waaye Serigne Béthio, merci ci ni nga nu tànnee kii Serigne Béthio. Nan jaaroon na fii, mus naa toog fii, ndeysaan lii woon na kii lii war di barkeel ak di saara rek tegoonu ko de. Da ngeen ne su ma nee war rek xool leen kii maa ngi fii. Serigne Béthio, merci. Yaa ngi dimbali barke Serigne Touba. Serigne Béthio, merci. Parce que dama ni mbirum yàlla fu mu sa nekk aw nañ yor ko, ñooñu nañ cey jariñu, waaye am nañ problème biñ ko noppee gis làmb rek mu saam dalulu. Serigne Béthio jàkkaarloo àddina, jàkkaarloo ñun taalibe yi nanu su ma nee war ay dañuy ngeen di gis. Serigne Béthio li ci moom mënoon na ko def ci yow ba ne duñu ko informé, duñu ko xam. Serigne Béthio, merci. Mënoon nga koo def, wan nu ko, joxoñ nu ko ba def nattoonu duñ ko xool. Loolu dalunu ndax waxoo ni ay dañ ngeen di xool, moom ngeen di gis nga wax te gis ak xool du benn. Alxuraan nee na wa tareehum Ilayka fekk wahum laa yubsiruun wa in tad'uhum ila al-huda laa yasma'u ilayka wahum laa yubsiruun. Nee na xool ak gis du benn. Mën ngaa yor say bët di xool te doo gis, bët di xool mooy gis, te kun dimbaliwul sa bët leeral ko sa xol mënoo gis. Mënoon nga ni su ma nee war ay da ngeen war a gis ba noppi nattoo dootuñ ko gis. Loolu tegoo ko si Béthio merci ci tawfiq gi nga nu defal. Adduna buñ fi defoon 4000 at lu ne nu def ko fi, dégg fi lu ne, waroon sa ndigal benn yoon boo xam ne wóor nañu ni duñ la gis ak gisaay nga ñuy digal suñ lépp perte, musal nga nu ci. Sëñ Béthio merci, ñoo ngi lay sant ci tànnal gii gën a tànnal Soxna Aïda Saliou. Waxoon na ko, moo ne ma moom laa xool ba mu wóor ma ni moo attan mission bi, moom laa xool ba mu wóor ma ni conséquence yi moo ko attan, moom laa xool ba mu wóor ma pëstéefam mat na ko, te koor na sama digg ak moom te du ma wóor mukk. Sëñ Béthio merci. Dama ni soo sampoon sa samp bii ba noppi def lii nga def muy sañ-sañ, yaa ko man, yaa ko xam, yaa ko sañ ba noppi def ko, mu mel ni day doon luñ mën a yëngal, baa mu doon luñ mën a wetal, baa mu doon luñ mën a simpi. Kon kersa dallu ndax yaay suñu yaakaar tey ëllëg. Seenub sëriñ kat da doon jéem lam doon jéem sottiwul, dallu de yow day doo jéem lu sottiwul. Sëñ Béthio merci, ñoo ngi lay sant bu baax ci dimbali gi nga dimbal ba àddina xam ni doo samp luy simpi ko, ba àddina xam ne doo jéem, ba àddina xam ni sa jëf du wóoroog jëfi Sëriñ Tuubaa. Sëñ Béthio dangaa xëy samp lu yëfi ku may kuy mayee ak a defale moo ko man, waaye bi nga sampee def lii nga def wan nga àddina ni yow la Serigne Saliou ne def waxoo la def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakkan nekku ci àddina nag lépp Serigne Touba. Sëñ Béthio merci, sa liggéey bii Serigne Saliou jox la ko, wóolu la, teg ko ci sa yoxo, nga yëkkati ko ba mu toll fii mu toll, àddina sépp di ko seen. Sëñ Béthio ñu la ñëpp xamee ci màggal gi, bu nee màggal muy marqué Serigne Béthio, moo Sëñ Béthio boo ne woon war a gisatul la ba noppi màggal gi ngoyaan, kon kersa dallu dallu Sëñ Béthio merci.
Bu dul woon ak moom xaw ma ñu fu nu jëm cuun. Sëñ Béthio Thioune sunu sëriñ, bu dul woon ak moom xaw ma ñu fu nu jëm cuun. Jërëjëf.
Jërëjëf, naa ko fi yemale.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou Samb universel. Bég nañu ci waxtaan wi.